Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy seetaan fépp rek si biir réew mi ak si biti réew, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyoo fii si Paris, di ziar bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziaree ak ñaanal Serigne Amdi Khady Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Xam ngeen ni mbokk yi, lu ëpp 10 at wala lu ko jege ñuy ànd ak Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, moom Serigne Modou Abdoulaye Fall, moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ànd ak moom liggéey bu rëy bi, di liggéey kon ndogu Baye Fall yi muy def fii ci Paris, di ko yóbbul kër Serigne Touba yi, waaye di ànd ak moom liggéeyu kon 8 mai bi nga xamante ne moom la ñuy fàttaliku Serigne Fallou Fall, di nag taaw maam Cheikh Ibrahima Fall des ci guerre bi fii. Xam ngeen ni di ko ànd ak mboolem mbokki murit yi, di ko ànd ak mboolem mbokki jullit yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Paris, di liggéey bu yaatu boo xamante ni liggéeyal Yàlla la, na ko maamam daan defee ba tey jii Serigne Amdi Khady Fall da ko defee ca Njaareem ak ca Touba ak di ko defee fépp rek. Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, tey ñu teewaat si ndogu yi nañ ko doon defee depuis 2017 ba tey jii ngir ànd ak Serigne bi si liggéey boobu.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, di la jaajëfal bu baax, di ziar mbokki taaliba yëpp ngi topp ci biiram ak ci bitim réew, waaye di jiital ci nuyoo ak ziar yi nag ki Yàlla teg ci bopp njabootu Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, waaye ñaane ko Serigne Amdi Khady Fall sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér, fàttali ko sunu jàmbaar ja Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, nga xam ne heure bi daaw moom lañ ko àndaloon, di ñaan Yàlla mu yàgg, sama borom dolli ay ngërëmam, mu yàgg dolli ko ci kawam, di ñaan sunu borom rek yokk ko ca àjjana yi gën a kawe. Barki dem rek lañ ko doon fàttaliku ci 40 guddeem, waaye fàttaliku sunu jàmbaar ji Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar mi nga xam ne mooy wajuru jëmm ji ñu taxawal muy Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, moom itam di jàmbaar lool, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci France. Ni nga xamante ne bii rek xam ngeen ne noonu la ko Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mii di taxawu at mu at yi yëpp ñu weesu, ni nga ko waxee 10 at mat na ko, ñu daa ko fekk si fii ci France, di ko ànd ak moom, mu ànd ko mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne gis nga ñoom ñëpp ñëw nañ ngir di ko sotle ci liggéey bi. Ñuy togg ndog yi di ko yóbbu ci kër Serigne Touba gi Aulnay ak Taverny, njabootu Serigne Touba gi fa nekk di ko man di ndogoo. Serigne Cheikh Fall Khady Gueye di ci taxaw taxawaay bu am solo, mu di ko jaral nag at mu jot day fàkku jaayante, nga xamante ne bii day doon loo xam buy jub si rek lu ne lay daj ngir rek bëgg ndog yi lépp yemb na ko maamam daa defee. Waaye Cheikh Ibra nag nee woon na ko ma jox la toll népp tànk ma fàggul la ci lu dootu yàqu, te boo faatu mu dugal laa jëna. Cosaan li mu doonoon njaarim ci atum 1915, am ñu ne 1916, nga xamante ne bii tey jii sax Sëñ Aline Badara jot nañ rek ne njaarim googu nga xam ne fa la ko maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbale woon, sëñ Amdi Khady Fall bésub tey jii yóbbuwaat na ko fa, ndax guddi àjjuma gi nee daa bëgg ñu delluwaat njaarim ngir rek indiwaat cosaan bi. Cosaan li dafa yàgg, bàyyam moo ma nettali de, billaay sëñ Mourad Ablaye Fall Ndar. Gis nga sëñ Aline Badara, bu ma gisee ñuy yanu ndog yi fii di ko génne ci biir, di ko dugal ci oto yi di ko yóbbu, sëñ Cheikh Khady Gueye yanu di sikar, sama xel day def dama sëñ Mourad Ablaye nettali woon. Nee na ma suñ masaan di yanu ndog yi ci njaarim, sëñ Mourad Ablaye nee na ma sama bool maa ko yanu ànd ak sëñ Abdou Fati Gueye, doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la de, nee na moo yor buru bi ma yanu bool bi, nee ñu topp ci sikkar di dem, barke Cheikh Ibrahima Fall moom ko nettali. Kon loolu démb la woon. Te it nag maamam kenn mësu koo man ci ndog yi sëñ Ablaye Fall Ndar. Xoolal, xam nga ne am na ci weeru koor mu jëm 1975, daanaka booba mi ngi ci wàccaay yi, waaye ndog yaa ngi dox te sëñ Ablaye ngi ci wàccaay yi de. Waaw, ki ma nettali de nee na fekk na ko bañ ko ti bi nga xamante ne bi dem na ba nga xamante ne bii mi ngi ci wàccaay, nga xam ne jamono boobu moom sëñ Modou Binta Fall ñoo nekk, moo doon jëwriñ xam nga. Nee na ma gannaaw weeru koor wax la sa maam fekk maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi muridina. Kon dafay mel ne moom naka jekk rek liggéey bi day liggéey boo xam ne ku fi mas a nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall da nga koo mas a yanu. Waaye tey ku gis sëñ Amdi Khady Fall nii mu ci soññee ak pësif bi mu ci doxee, nga xam ne lii mooy cosaan li, lii la tàmbalee woon. Gannaaw Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Modou Moustapha Fall ci 20 at la ko togg. Gannaaw sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Mortala togg na ko ci 3 at jàpp 4 at. Gannaaw sëñ Mortala, sëñ Ablaye Fall Ndar maam togg na ko ci 20 at ak lu topp. Gannaaw sëñ Ablaye Fall Ndar, Serif Assane togg na ko ci 5 at. Gannaaw sëñ Serif Assane, sëñ Abdou Sakkoor togg na ko ci 4 at. Gannaaw sëñ Abdou Sakkoor, sëñ Modou Binta Fall njëkk a wuutu sët yi togg na ko ci 20 at ak lu topp. Gannaaw si bi sëñ Cheikh Jëmmu Fall togg na ko ci 15 at.
Sopp ko ñamu Touba.
Sopp ko ñamu Touba. Gannaaw sëñ Cheikh Jëmm moo ko indi ci ñamu Touba, 15 at la ko togg. Gannaaw sëñ Cheikh Jëmm, sëñ Amdi Fall Modou Mbenda togg na ko ci defe naa 3 at jàpp 4 at. Gannaaw si sëñ Amdi Khady Fall nag moom dam yokku liggéey bi, ndax baat ku yokkut yaa wàññi, baat bu neex la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis nga dimension bu nga ko yóbbu fii may waxee yow nii rek, yaakaar naa ne 700 nag fi na àgg na 700. 700 yu teg sax lay wax, nga xam ne ci 1000 la jëm daal, ci 1000 ganaar yi mën a su koo lim. Kon nag naka jekk ndogu yi fii la mas a nekk. Loolu nag sëñ Cheikh Fall Khady Gueye fii ci France, mboolem kilifa yi fi nekk ci Taverny ak Aulnay, Kilifa gu nekk sëñ Aline Badara ànd nañ fekk ko fa mu jox ko ndog yi.
Wallaay dëgg la, ndeysaan. Ci
Di ci jaajëfal bu baax sëñ Souleymane Diouf, jàmbaar lool, kii mooy jëwriñu Aulnay.
Diouf ak ay jàmbaar. Waaw, sëñ Modou Fall Kébé ca Aulnay.
Di ci ziar baax sëñ Modou Fall Kébé, jëwriñu Aulnay, sëñ Souleymane Diouf jëwriñu Taverne yi nga xamante ni bii mboolem kilifa yi nekk foofu, képp koo xam waxtu ndogu jot na rek, ndogu yi Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina yi fii ci France ci ngay ndogoo.
Dëgg la sëñ Mamour,
Waaw, loola nag sëñ Aline Badara di loo xam ne lu rëy la, mu koy taxawul maamam fii, waaye boole ko nag ci wàccaayu bis ba ñuy séntu muy le 8 mai, muy bisu tirailleurs sénégalais yi Serigne Falilou Fall taw maam Cheikh Ibrahima Fall.
jërëjëf. Waaw, le 8 mai incha allah.
Sëñ Cheikh Khady Gueye bëggul fenn am espace, dafa bëgg fenn di fatt fépp.
Waaw, fatt fépp rek.
Waaw, ni ko gars yi waxee, nga xam ne lépp lu ñuy defal Cheikh Ibrahima Fall daal danañ xam mbiru sëñ Touba dëgg-dëgg.
Waaw kay, ndeysaan. Waaw
Mbiram fii ci France la ko tubaab bi waxoon na ko da ngaa gis say bokk, dinaa la génn say bokk, yóbbu la Gabon, yóbbu la gën a Conakry, yóbbu dugal la ci bu ñibbisee da nga xam ne maa fi jëlee Lat Joor rek diw ak diw.
waaw,
Sëñ Touba ne ko li ngay wax du dëgg de, signal bàyyi fi, ma signé ba fi, say bokk nga ànd ak yow, ma ba fi samay bokk ànd ak yow, juróom-ñetti at yu manqué 3 weer, du ma la kañ lay dëpp, du ma la foo ma jëmee, loo ma sant ma bañ, loo ma Yàlla sant ma def ko, waxtu jot naa ko julli, du ma lekk ci li ngeen di lekk, du ma naan ci li ngeen naan, du ma yóbbaale ak lekk. Gis nga loolee fii nga koy gisee ci France. Xoolal tubaab yaa ngi nii di ñu wër di yéemuwaat ci sunu borom tabaraka wa taala.
Ndeysaan.
Ñu fiy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall te démb dañoo lànkoon de, waaye xam nga la tubaab bi bëggoon amul, waaye li sëñ tubaab bëgg am na.
wallaay Fall bëgg am na. Jërëjëf sëñ Mamour, di ko jaajëfal bu baax a baax sëñ Cheikh Khady Gueye.
Tabarkalla, jërëjëf.
Bo dëkku nasaraan yi ba léegi laxasaayu di dox mission bu rëy jëmale ko si maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Tey ndogu yi dajalewaat ñu 10 at ak si ren nga koy taxawu di def nag ku dem ma dem, ku demul ma dem, di togg ay xéwal yu am solo.
Dëgg la.
Liñ naan ki gën boo koy jox da nga koy jox li gën.
Dëgg.
Waaye njaboot sëñ Tuubaa gi nga fay fekk nga leen di jox ndogu yi naka sa maam daan defee ci ndigalu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax di ñaan Yàlla na yàgg Fall.
Jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, jërëjëf sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, ñu ngi seen sant bu baax seen taxawaay, di leen gërëm ndax li ngeen def yombul, bàyyi ko ba Sénégal nekk ci liggéeyu ndogu ya, bàyyi yitte yëpp ñëw wane liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne liggéey boobu ci Sénégal ak liggéey bi wuutewul, lépp Cheikh Ibrahima Fall la. Waaye ñu ngi ñëw di leen nuyu leen sant, waaye nag jël nuyoo bi di ko jox sëñ Mountakha Mbacké xalif général des mourides mu yàgg fi lool te wér, waaye di ko jox sëñ Amdi Khady Fall xalif général de Baye Fall mu yàgg fi lool te wér, waaye di ñaan suñ jàmbaa ja ñam di Moodu Mbenda, Yàlla na saa borom yokk ay leeram te Yàlla suñ borom taas ñu ci barkeem, ci barkeem Cheikh Ibra Fall.
Amiin barke Cheikh.
Waaye di ñaanal suñu waajuru tedd ba Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar, nga xam ne lii ñu nekk lépp moo ko def si ñun, ndax moom kat ba ñu ñëwee dugg see ci réew nasaraan yi lañ ko yëglu ne ko ñu ngi ci France, amoon nañ yéene yi togg ndogu yi, ndax gis nañ ne ñaari kër Sëñ Tuubaa mi fi, benn bi Sëriñ Saliou moo ko wut, beneen bi Cheikh Modou Moutala, te dem nañ fa gis nañ ne kër yi kat maanaam ay ndogu weeru koor bu jotee maanaam ndogu yi Baye Fall dafa yegg si. Dañ doon laaj ndigal ndax mën nañ ko, mën na ma am nga si ndigal, te foo bëgg mu yem fa dana fa, mu yegg fa dana fa yegg. Kon loolee sëñ Modou Ablaye ma nga ci àjjana, moo ñu ko joxoon ndigal ne dinañ ko doxal. Kon liggéey boobu yi la ñuy fàttaliku booba léegi fukki at ak nangam la. Togg nañ ko Salamatan, togg nañ ko Argenteuil, togg nañ ko Galini, tey jii ñëw togg ko fii ci 13e ci restaurant Moussa Ndiaye mi nga xam ne nii taalib sëñ Fallou Mbacké la.
Restaurant. Ndeysaan.
Li ma la wax ne weeru koor moom bu jógee rek suñu yitte yëpp mooy ñami dem ko sëñ Tuubaa, fu ñu ko mën a toggee nag dañ ko fexe wuti. Ba Yàlla defee ñuy wër bërëb buñ koy toggee ba yow si moom xamal ko ne ndog yi am yéene togg, mu ne ma sëriñ bi, mu ne ma Fall, mu ne ma fii sama bërëb la, abal naa la ko nga ñëw 15 heures ba 19 heures boo ñëwee ngeen togg. Ñi nga xam ne nii bu ñëwee dañuy togg ba pare dugal ko ci camion yi ak fruits yi xéewal yi, jëkke taverne bu ñu fa jógee dem Aulnay, jàllale ba daayiratu Conflans, ñu mbokk taalibe fi nekk tamit yóbbu leen ay ndogu ak surtout sëñ Tuubaa yi fi nekk. Waaye liggéey bi daal sëñ Aline, liggéey sëñ Tuubaa la, liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall la.
Mu mel ni li Sëriñ Amdi Khady Fall mu baax mi fi nekk di wax naan ku yokkul yaa wàññi.
Waaw
Mel na ni ay togg nga doon defar ba mu jekk di ko yóbbu, waaye tey ji boole nga sax ay ndugg ak i fruits.
waaw waaw, dañ ciy boole xéewal yoo xam ne nii buñ demee ba ci kër sëñ Tuubaa ga bàyyee ko fa nga mbokki taalibe yi mën ko di xéewlu tamit. Ay ndugg yoo xam ne ni boole nañ ko ci ay fruits, ay boissons, jënd nañ tamit mburu yu mu takkoo takkoo goo xam ne nii moom yaakaar naa ne murit yi mën na cee xéewlu daal.
Tubaarkàlla tubaarkàlla.
Incha allah ñi ñaan daal Yàlla nañ ko yàgg ànd, Yàlla nañ ko yàgg fekkee.
Amin amin barke Cheikh Fall.
Waaye di lancer l'appel tamit ci journée sëñ Fallou Fall bi nga xam ne nii 8 mai ñu ngi koy préparé 2025, ñu ngi koy waajal mars.
8 mai bi 2025 incha allah, ren muy doon ñaari fan.
Waaw, ñaari fan le 8 dañuy daje place Terne à midi, amal marche bañ daan amal, nga xam ne nii préfet de police moo ñu escorté ba ca salle des armées françaises, fa la ñuy defee conférence bi.
Waaw waaw.
Waaye bu ñu xëyee suba ci ëllëg sa le vendredi le 9 à 15h30 fa la ñu war a dem ci Arc de Triomphe pour déposer gerbe Serigne Fallou Fall ak sëñ Sidi Ahmed Sy ak mboolem soldats yi.
La cérémonie officielle.
Ñu si lancé l'appel mboolem autorité sénégalais yi ak autorité française yi ñu jàpp si bis bi, ndax bis la boo xam ne nii bisub Sénégal la. Ñu ciy ñaanal sunu Tamit sëñ maam ju baax ji sëñ Fallou Fall ak Sidi Ahmed si ak mboolem soldaar yi. Waaye di nuyu sunu sang bu baax bi sëñ Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne nii mooy sunu buntu di xalif sëñ Modou Ablaye Fall, ko ñaan mu yàgg te wér, ak sëñ Mor Talla Fall. Ñu ngi leen sant bu baax, di sant télévision Lamp Fall, di jaajëfal sëñ Mamou Ndaw yëtte ji bàyyi yitteem yëpp ak sëñ Aline Badara. Xam naa ne jot yombul, waaye bëgg gi ñu bëgg ak jàpp gi ñu jàpp liggéey Cheikh Fall bi moo tax ngeen bàyyi seen lépp. Waaye Cheikh Fall am na fay, yàlla na leen fayal boppam. Barke Sidi Ibrahima Fall. Waaw, lii daal yàlla bu mu nekk suñu mujj jamono.
Amiin, barke Cheikh Fall. Xam naa léegi Fall dañuy jaajëfal bu baax a baax sëñ Mouhamed sunu caméraman di jàpp si liggéey bu baax moom it wax dëgg yàlla. Ànd ak moom dugg ci biir restaurant wu sëñ Moussa Ndiaye bi nga xamante ni moom it li mu def jar naa jaajëfal, ndax jaayante la. Waaye loolu yëpp mu def ko ngir sa maam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir ndogu sëñ Bamba yi daal di jàll. Kon di ko jaajëfal bu baax. Dañuy dugg si biir wan leen togg beeg ni mu demee ak mbokki taalibe yi bàyyi seen lépp nag ñëw ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi nga xamante ni liggéey ñu noppee si ndogu yi nag ànd ak yéen ba kër sëñ Touba gi nekk Taverny fa ko sëñ bi di jébbalee, kër sëñ Touba gi nekk Aulnay-sous-Bois, jébbale ndogu yi. Bu ñu noppee nag daal di am ak waxtaanu yaatu sëñ bi ngir waajal 8 mai yi. Kon ñu ànd ak sunu caméraman dem si biir xool ndogu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Paris ak diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar, di wax jërëjëf borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babal Mouridine wal Mouridaat yi. Ñoo ngi ñaanal suñu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadul Mountakha mu gën fee yàgg lool ci ànd ak wér. Noonu leen koy ñaanalee sëñ Amdi Khady Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah, ñu ñëwoon fii tey ci Touba Paris, fekk fi sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ci ndogu yi nga xamante ne mu ngi koy taxawal fii ci Paris ba koor gi tàmbalee ba léegi, mu di ko defal maamam ju baax ju gore ja, maam Cheikh Ibrahima Fall Sidi Ibrahima Abori Diall. Ndogu yi nag dañ leen ko waajal ba mu set te sell, macha allah, te sont te baax te neex lool, macha allah, di yëpp murit di bernde, di ko yóbbu nag ci mbooleem kër sëñ Touba yi nga xamante ne ñoo nekk ci Paris ak li ko wër, rawatina nag kër sëñ Touba gi ci Taverny ak kër sëñ Touba gi ci Aulnay ak mbooleem njabootu sëñ Touba, mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, fu ñu mënti nekk rek ci pàkk suuf yi ñu yóbbul leen ci xéewal yi, macha allah, tubarkalla. Di wax itam yamul ci ñoom rek, ndax dinañu waajal ay barket yoo xam ne dinañ ko jox jaam yàlla yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi tey war a ndogu. Dina waajal ay barket moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Ñu ànd ceeg moom nag ci liggéey bu set bu sell bi comme ni ñu ko waxee. Di wax ne nag ñoo ngi ñaan dage ceeg tawfeexu Cheikh Ibra mi nga xamante ne moom lay liggéeyal ak womatam ak gàttandoom, ndax lii daal tubarkalla tawfeex ju rëy la, tawfeex ju yaatu la. Lii moom xitma gënu koo yaatu, xitma gënu koo rëy. Ñu nag ñu jógee woon Ndakaaru ñëw fii ci Touba Paris doon yaatal si liggéeyu ñaari guddi Ndakaaru yi ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ñu fi indi woon, waaye ñu boole ñoog sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, ñuy ànd ak moom itam ci ndogu li, ndax lépp rek di benn, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mooy buntu bi, mooy yoon wi. Ñu tàmbalee ci moom jëm ci Serigne Touba. Kon nag liggéey baa ngi nii, ñu ànd koog Baye Fall yi, ànd koog Yaay Fall yi. Boobu ba léegi dara jeexu fi, bernde yaa ngi fi, lépp ngi fi rek. Ñu mu di ko defal maamam ju baax ju gore ja, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina wal Mouridaat yi.
Waaw soxna, ñu ngi teew ak soxna May, soxna Serigne Cheikh Mbaye Sikour la bàyyi ko ba këram ñëw ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Xam nga ne borom këram kenn ku ne xam na ko ci li tudd yàlla. Soxna May, noo gisee ndogu maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga bàyyi sa yëpp ñëw fii ngir barkeelu si?
Bëgg sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall rek ñoo jàpp ci liggéey bi. Voilà, loolu rek la de. Bëgg leen ñoo jox fi sama doole lépp rek. Waaw, nekk ci liggéey bi.
Ndogu yi en plus bëri na, macha allah. Li ngeen toog bëri na, bool yi bëri nañu, sakkan na. C'est très bien, c'est très bien. En plus neex na. Tey kii la, tey ceeb la, keroog kii la woon. Kii tout fait bon, chaque jour day changer quoi. Donc macha allah, c'est bien.
Di santati bu baax a baax ci sëriñ Cheikh Khady Gueye Fall mi nga xam ne nii moom la sunu borom dogal mu nekk fii ci Paris. Waaw, di jëmmal ndoguy maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu yàgg koo fekk ay at yu bëree bëri, daanaka 2012 ba léegi, maanaam 13 at. Waaw, bu ko rombul ñu ànd kook moom. Ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala gën koo dollil tawféex, gën koo dooleel maam Cheikh Ibrahima Fall, gën koo daal lépp lu mu song mu daan ko ci barkeeb maamam ji. Waaw, ak ànd koog mbokk bépp Baye Fall. Waaw, di ziar nag Baye Fallu Paris yëpp. Waaw, wax dëgg yàlla, di xanaa di wax déwénate rek, xam na ne ndogal yi yàgg nañ koo fekkee. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ñu yàggatoo koo fekkee te ay ati ati at, barke borom Tuubaa ak Njaareem, sa ñu daje ca ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di woo nag mbokku Baye Fall yëpp, ginnaaw ndogu yi ñu ngi jublu, ñu ngi dëgmal marsu sëñ Fallou Fall bi.
Ak Serigne Ahmed Sy, maanaam tirailleur sénégalais yi. Waaw, ci Arc du Triomphe ñu war koo célébrer incha allah le 9 mai bii di ñëw. Ak le 8, le 8 ak le 9 incha allah. Waaw, di ci woo mbokku taalibe yëpp daal. Waaw, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di santaat bu baax, di sant sëñ Modou Mamoun Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di la ko ñaanalee noonu yow tamit mi nga xam ne yaa fi léppam te di fi maam Cheikh Fall tamit, ñoo ngi leen di ñaanal daal saa borom taxawu leen ba ndogu yi seen maam digal leen li ngeen koy defee ñoon yàgg koo ànd ak yéen, te lépp lu nga xam ne rek am nañ ko ci muy yiw ak ngërëmal sëriñ bi ñu bokk ko ñun ñëpp mu yiw ci mbokk taalibe yëpp, Baay Faal yëpp rek. Incha allah képp ku di Baay Faal ku fi ne te xam ne moom ñoo ngi leen di ñaanal ci xol yeeg ci lépp rek. Waaw, tey ñaan sëriñ bi teel ñu boppam, defal ñu taalibe gu sax dàkk, jekku ndigal jekku njël. Waaw, barki Cheikh Modou Ablaye Fall, di la ñaanal yow nga yàgg fi loolu te yàgg koo ànd ak Baay Faal yeeg ñëpp rek, te ñu waajal te xam ne moom lii ndigal la, te ndigal moom bu jugee rek ndimbal jug. Kon nag ñoo ngi ñaan sa maam Cheikh Ibra ndimbal loolee mu sar si ba agsi si ñëpp rek, ci képp kuy jur ku dul jullit ak kuy jullit yëpp. Waaw, ndax moom ñëpp la fi nekkal. Waaw, te ñaanal sëñ Amdi Xadi mu yàgg fi loolu te wér. Naka noonee di ko ñaanal sëñ Muntaxa Basiir tamit saa borom yàggal ko fi. Waaw, bañ yàgg ànd ak ñoom liggéey bi. Waaw, ndax mat nañ ko sëkk.
Assalamu alaikum wa barakatuh. Je suis en collaboration avec Serigne Cheikh Khady Gaye Fall pour la grande journée des Ndogu pour le mois de Ramadan. Nous représentons la grande famille Fall et la grande famille Mbacké pour les Ndogu, qui Serigne Touba ak Mame Cheikh Fall ak Cheikh Amadou Bamba ak toute la communauté mouride ak talibé ak Baye Fall, voilà, pour le mois de Ramadan. Nous sommes fiers, moi-même, d'être en partenariat avec Serigne Cheikh Khady Gaye Fall, qui est Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, voilà, et toute cette grande famille Fall et Mbacké et tous les autres pour œuvrer pour le Ndogu de Cheikh Amadou Bamba, Khadim Rassoul, Serigne Touba, Mame Cheikh Ibrahima Fall et la communauté du mois de Ramadan. Là, je sais aussi que le Khalife général des Mourides est au courant que nous faisons les Ndogu, donc il est très fier de voir que nous aussi on œuvre pour la grande famille, voilà, des Mourides, des Baye Fall et des Talibés. Lui-même fait chaque 8 mai la journée des tirailleurs sénégalais. Ça aussi, c'est une grande fierté pour nous-mêmes qui sommes Baye Fall, qui sommes Mourides, qui sommes Talibés. C'est une grande fierté de pouvoir voilà, représenter chaque jour, chaque moment, chaque jour, chaque nuit, voilà, cette communauté fière de représenter Serigne Touba, Cheikh Amadou Bamba, Serigne Saliou Mbacké.
Jërëjëf Serigne Mohamed sunu caméraman, ni ko Serigne Cheikh Fall Khady Gueye waxee léegi rek, sëñ Moussa Ndiaye mii ñuy toogal mooy borom restaurant numéro 13 fii si Paris 13e. Xam nga jaayanteeg sëriñ bi jébbal ko barab bi ngir ñu mën fee toggee ndogu maam Cheikh Ibrahima Fall yi ren, muy ndogu yi nga xamante ni boobaak léegi ni ñu ko waxee mat na 10 at sëñ Cheikh Khady Gueye di ko taxawu fii ci Paris, di ko yóbbu si kër Serigne Touba yu nekk ca Taverny ak ca Aulnay-sous-Bois. Si Moussa, ñu ngi lay sant di la jaajëfal bu baax a baax, di la dalal.
Man dama leen di gërëm parce que li ngeen def nii, ñun en fait su lu baax lañ xamee quoi, lañ màggee, lañu jànge lu bëri, parce que ñun suñu papa, suñu yaay dañuy chaque année dañuy tibbal di toggal waa Massalikul Jinaan. Donc xam nga moom adduna bi moom soo màggee su def lu baax, màggee su lu baax, soo deful lu baax rek c'est que da ngaa jaar yoon quoi. Donc ñun ñu ngi fii, doomu fii lañ màggee. Man ça fait 4 ans, depuis 85 maa ngi fi. Donc li ma war yëpp si yëfu jullit maa ngi koy def, naanuma sàngara, toxuma, defuma lu bon. Te loolu yëpp xam naa sama liggéeyu papa la ak sama liggéeyu yaay la quoi, parce que àdduna moom soo xamee lu baax moom lu baax rek ngay def. Donc loolu moo tax lii nii ma def nii dama ko def parce que daf ma war. Donc sooy def da ngay def lu baax soo bëggee am lu baax. Donc loolu la ma yare quoi.
Macha Allah.
Loolu moo tax may def ba topp sama tànku papa, parce que nit moom lu muy wut le plus souvent mooy doon pas donn quoi, mais doon bàyyam moo ko gën a lépp quoi, tu vois.
Mu doon sëñ Moussa Ndiaye, borom restaurant numéro 13 bi nga xamante ni mu ngi nekk si Paris 13e. Xam ngeen ni alxames bu jot mu ubbi restaurant bi, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ànd ak mbokki taalibe yi ñu ñëw si biir restaurant bi. Ni ngeen gisee image yi di ko di fi togg ndog yi nga xamante ne moo jëm ca kër sëñ Touba yi. Fu ñu fa fekk si njaboot sëñ Touba ak jaamu Yàlla bu fa nekk mën see mën a xéwlu. Kon nag maamam di defee ca réew ma ci Touba ak ca Njaareem. Kon di la jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla nañ ko fekkee déwén yu bëri.
Amiin, amiin.
Ban appel ngay lancé?
Ah, man kay damay gërëm ñëpp, gërëm sama papa, sama yaay, gërëm sama rakk yi, gërëm sama jabaru rakk yi, gërëm ñëpp ñu ma bokkal, gërëm ki ma yar tamit parce que 18e laa màgge, gërëm ko, gërëm jëkkëram tonton Boubacar, dafa génn àdduna mais Yàlla na ko Yàlla xaaraa àjjana. Gërëm jabaram, gërëm ay doomam tamit parce que comme samay rakk la na ay comme samay mag lan tamit. Te gis nga àdduna moom del def lu baax rek parce que lu baax moo gën quoi, tu vois, parce que ñun loolu la ñu yore. Suñu papa moom lu baax la mës a xam. Man parfois sax damay wax ne est-ce que du wàlliwu sax parce que bon amul papa bu ko gën quoi. Man de gisuma papa bu ko gën, ak sama yaay tamit gisuma yaay bu ko gën tamit. Mais Yàlla na leen Yàlla bàyyi, may leen wér-gu-yaram, guddal leen seen fan te bàyyi leen fii ñu gunge ñu, parce que tamit loo màgg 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 di nga soxla papa ak yaay bu nekk sa wet boo xam ne dina la de temps en temps xëcc sa nopp ne la fi nga jaar ne du noonu quoi.
Restaurant bi mu ngi fan exactement?
Donc 6 place de Rungis, Paris 13e arrondissement waay.
Am na réservation en ligne wala?
Waaye am na réservation en ligne. Ñu ngi leen di man maa ngi jëm olof bi, mais bon maa ngi leen di gërëm en tout cas si seen taxawaay. Li ngeen def nii franchement jàpp rek leen si mën quoi, parce que nit moom su koy def lu baax moom il faut nga jàpp si.
Fii la ñuy toggee ndogu sa maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Kon mbokk yi ñoo ànd ci biir.
Mamadou Ndaw ñoo ngi lay nuyu bu baax ak Badara Ndim, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax. Sénégal ñoo ngi gis ndog yi bu baax, waaye ñoo ngi leen di ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ñun nag fii ci Paris ñoo ngi koy def daanaka boo xoolee bii mooy suñu ñantee maanaam ndogu, nekk loo xam ne lu tawféex la. Waaw, ndax dëgg fa la Sëñ Seex Xaadim moom nekk koo xam ne jàmbaar la, parce que lii yombul ci Europe bi. Waaw, te ndax dëgg fa la mu ngi koy jaayante. Waaw, kon ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wër. Waaw, liggéey bi nag ndax dëgg fa la ñu ngi ciy woo ñëpp ko xam ne yaa ngi Paris, ndax dëgg fa la parce que lii jaayante la. Waaw, ndax dëgg fa la, waaw, mais ñu ngi ciy woo ñëpp di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ndogu yaa ngi nii, ñoo ngi nii di ko waajal togg. Tey ba xoolee sax ceebu yàpp lañ koy def, ndax dëgg fa la di ko yóbbu kër Sëñ Tuubaa bi nekk Taverne ak Aulnay. Waaw, Taverne nag Sëñ Saliou moo ko jëndoon. Waaw, bu nekk Aulnay Sëñ Moutala moo ko jëndoon. Voilà, ndax dëgg fa la mu nekk loo xam ne lu tawféex la, parce que joxe ñam moom loolu tawféex bu wër la. Am na ñoo xam ne dañ koy yolle woon, ndax dëgg fa la ñu leen koy jox, kon loolu tawféex la.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.